Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si aljuma ji, yemoo ko 18 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, convocation ba Ndeye Khady Ndiaye jot war a wuy jàttekat ba rek talaata ngir ñu déglu ko ci dossier bi dox diggante njiitu kuréelu Pastef geek masseuse bile di Adji Raby Sarr. Danañu àddu ca la wundu jëf ju ñaaw ja Fatoumata Tunkara def gu nekk 7 weer gile di Laasana ci santaaneb maamam bu jigéen ak wujju yaay ja. Souleymane Sidi Seck, doom ci Cheikh Yérim Seck, ñu doon ko jiiñ mbirum viol weeru juin, dal dinay am liberté. Danañu ci del si digg xabaar yi. Mbirum Mbayang Diop ma ñu tegoon loxo atum 2016 ci Arabie Saoudite la Yankoba Sagna di ñaanal ndimbal ci weti njiitu réew mi Macky Sall. Loolee itam danañu ci ñëw. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal.
Mbokk yi, Seex ñëw na. Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say hanche génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice. Boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Ousmane Sonko daal dinay bind ab note de service jagleel ko agent ya nekk ca mairie wu Ziguinchor. La mu leen ci xamal moo di ne rek dafa seetlu ni joxuñu gëdd waxtu ya ñu war a liggéey. Fàttali na leen ne nag waxtu yooyee 8h 13h30 la ak itam 14h30 jëm 17h. Te lu ko soxal la, njiital kuréelu Pastef gi nag teg na loolee ci ndoddi directeur de cabinet ba, secrétaire général ba ak directrice des ressources humaines ba ngir ñu doxal ko. Di fàttali rek ne ba ñu ko falee ba mu tàmbali liggéeyam ca mairie wu Ziguinchor, Ousmane Sonko jot na faa soppi rek turu yenn ci gox-goxaat ya. Ab jongantey football bu amoon ca quartier Darou Salaam bu Thiès, ci ab kawteef la mujjee. Gardien ba ñu fësalul turam nag moo fa dajeek benn joueur équipe adverse ba, mu jëlee ca gaañu gaañu gu metti ba ñu yóbbu ko l'hôpital. Foofee la génnee àddina. Mi ngi toll nag ci 19 at, ne woon classe terminale. Bu nu sukkandikoo ci certificat wu genre de mort ba ñu jébbal takk der ya doon amal l'enquête bi, hémorragie interne moo ko yóbbu. Source yi di xam ne ni àllarba gi weesu lañu ko denc. Joueur ga mu dajal nag waat na ni moom gaañu ko. Coowal Sonko ak Adji Raby Sarr ma ngay wëyal yoonam. Ndeye Khady Ndiaye may borom salon googule di Sweet Beauté, doyen des juges d'instruction da ko woolu mu war a wujj rek niki talaata 22 ci weer wi. Mu mel ne nag sortie ya ñaari parti ya ëmb ci dossier bi amal ba si ñu génn bokk na ci accélération wu dossier bi. Patron Sweet Beauté ba nag dana wujji ca tribunalu Ndakaaru. Doyen des juges Maham Diallo ma fi wutu ndem si Yàlla juge Samba Sall moo fas yéene rek xóotal lay mbir ci biir dossier bi ak ancienne patronne masseuse bile di Adji Sarr. Alxamis 10 fan ci weeru mars bi, 23h jotee ba tegal 30 simili, la Fatoumata Tunkara sànni Laasana ci teen ba. Loole nag laloon njàkkare ci yaayu gu nekk 7 weer gile ci turam Aminata Sow. Gannaaw jëf ju ñaaw joojule mu def nag, soxna sa dafa dellu tëddi ba ni ko yaayu gune gi di yeeyee di ko laaj ndax gisul doomam, mu tontu ko ni déedéet, dellu di nelaw ay nelawam. Ca ëllëg sa nag Fatoumata bokkoon na rek ca ña doon wër Laasana ca dëkk boobee di Ñemenike, féete ca diwaanu Kédougou. Ba ñu gisee xale bi nag ci teen bi, Daal dina fay sax tuur ay rongoñ àllarba gi weesu, gannaaw ba ko takk deri tegee loxo la leen mujj wax ni mbir ma demee, xamal leen ni daal maamu gune ga Sia Traoré ak wujju yaay ja Fatou Wage ñoo ko sant la mu def. Niki tey ci aljuma ji nag la ñu leen di wanaleeg procureur bu Kédougou. La ñu leen di toppee mi ngi yemook association de malfaiteurs, enlèvement de mineurs, assassinat ak itam complicité d'assassinat. Xabaar yi di ñu xamal ni xaalis ak fiirange bokk na rek ci li wundu lu ni mel, ndax atum 2019 ba nga xamee ni Ibrahima Wage may benn doom bu góoru Sia Traoré jël na ñaareeli soxna, ndaw sa àndu sa woon noonu la rek seen ànd ba tàmbalee juray ñagas-ñagas. 2 at ci kanam Aminata Sow am doom mu di góor. Sia Traoré ak Fatou Wage may aaw ba fa am ñaari doom yu jigéen doon xalaat ndono ga ni ñu ko l'enquêteur yi di xamale sa la ñu tëralee seen lu ni mel, sant ko rek Fatoumata Tunkara ma tàmmoon di yor gune gi. Benn jàmbaar ci l'armée sénégalaise bi ñàkk na bakkanam ci opération de ratissage ñu doon amal rek ca Nord Sindiane. Juróomi jàmbaar itam jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Xabaar yooyu ñu joxe nag ba fi ñu toll, Direction de l'information et des relations publiques des armées dëggalaguñu ko, waaye itam weddiwuñu ko. Bu nu sukkandikoo ci Le Témoin, soldat ba ñàkk bakkanam ak naataangoom ya ca jëlee ay gaañu gaañu ña ngi leen yóbbu woon rek ca centre médical lu camp Georges Boissy bu Ziguinchor. Ay bés a ngi nag l'armée bi di amal ay opération de sécurisation ca diwaan googe Salif Sadio doon doxal. Gannaaw ay bombardement yu bari ci dibeer gi ñu weesu nag, militaire sénégalais yi dañu tàmbaliwaat ay combat au sol ci talaata gi. Mbir mu doy waar la ñuy waxtaanee jamono ji ca quartier Arafat bu Grand Yoff, gannaaw ba faab gu nekk 19 at doon yàq ëmb gu toll ci 5 weer. Ba nga xamee ni nag corom bi ëmbal na ko, gune gi da ko doon jéem a nëbb waa këram. Niki noonu nag mu am lu mu naan, mu di yàq ëmb ba ba noppi rek sànni fœtus ba ca foosu seen kër ga. Ba kenn ci seen dëkkandoo yi doon débouché fosse ba nag la mbir ma feeñ. Ñu woolu takk der yu commissariat wu Grand Yoff, ñu amal saytu ca bërëb ba ba noppi rek teg loxo ndaw si. Niki démb ci alxamis gi nag la ñu ko wanaleeg procureur ba di ko toppee interruption volontaire de grossesse. Trafic de bois ña ngay woy di ci àddu ca département wu Goudomp, ba nga xamee ni rek élément yu brigade de gendarmerie wu Samine teg nañu loxo ab waay bu di ca yëngu. Ma ngay wuyoo nag ci turu Boubacar Bari. Takk der yaa ngi ko tegee loxo rek ca gox bu ñu naan Tànnaaf. Bu nu sukkandikoo ci l'enquêteur yi, Boubacar yàgg nañu ko topp. Niki noonu nag ndawi adjudant Guèye yu mujj koo kàmbal. Ma nga amalee lu ni mel nag ca commune Yarang Balant. Boubacar Bari ay document bissau guinéen la daan doxantoo ngir am autorisation de circulation fii ci Sénégal, jublu woon ci rek di nax force de sécurité et de défense sénégalaise yi. Mi ngi jamono ji nag en garde à vue. Conseillère technique numéro 1 bu ministère de l'Environnement et du Développement durable ba Abdou Karim Sall di jiite moo wuy ji boromam, moom colonel Gogo Banel Niang. Ni ki tey lañ ñu xamal demam gi. Levée du corps baa nga woon rek ñu dëgmal ci tisbaar gi ca mosquée omarienne, denc ga toftandi ca rek ca almeeru Yoff. Bokk na ca seede ya ko topp ni jigéen ju jàmbaare la woon, amoon itam ay valeur. Dakar Buzz ngi koy jaalay mbokkam te koy ñaanal suuf woyof ci kawam. Waxtaanee guñu participation wu Karim Wade ñeel élection législative yi. Kii di Mayoro Faye nag nee na su jotee danañu ca àddu, danañu xalaat bu baax lu jëm ci ka ñuy jiital ci boppi kuréel ga, te bu dee ne rek Karim Wade moo ca gën a yemm, moom la ñuy def tête de liste. Mayoro di wax ni ñi ngi liggéey bu baax a baax ci ay stratégie yu kuréelu Wàllu Sénégal mu ne am ndam rek ci yooyu la élection. 3 weeru kaso moo di daan ba ñu teg Ndeye Marième Sall mi di ab jula juddu atum 1989 ca Diourbel. Dañu ko taxawal nag ca baaxu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ni ki alxamisu démb gi ngir mu wuyu ca la ñu koy toppee ñeel escroquerie ci kopparu 1 million ak lu tekk ci kaw Aïssatou Ndaw ak 100 000 yu mu jëlal Khady Djiba, ñoom ñëpp di ay jaaykatu tissu ca marché HLM. Ca baar ba nangu na la ñu koy toppee ba noppi rek xam le ni jot na leen avancé, di xaar teggi nattam mottali la des. 8 fan ci weeru mars la ñu ko placé woon sous mandat de dépôt ca prison pour femmes bu Liberté 6. Démb ci alxames gi la ñu ko àtte. Ci ay kàddoom muy wax ni rek dafa njëkk a jël ay tissu ci Aïssatou Ndaw ba nga xamee ni rek ñi ngi doon ngénte doomu magam bu jigéen, mu jox ko 6 coupon cuub ak itam ay tissu. Sala ko joxe 10 000 mu di garantie ba kayor natt ba nag dafa boppoon ba hospitalisé, moo waral jotul sa xaalisam. Khady Djiba ci wàllu boppam di wax ni ndaw si la ko woo ba su dibeer, ni ko rek mi ngi buntu butigam di ko xaar. Ba ñu déggante mu ni ko du liggéey dibeer. Mariam saraxu ko ngir rek mu ñëw fa ndax da ko soxla lu mënul xaar. Ba mu yegsee, Khady nee na mu àbb ko ay tissu, ni ko rek dana fay bu jotee ca nattam ba. Mu xamal ko ni tàmmul di leble ndax weer gu jot rek day versé ji ca banque ba, waaye ndaw si rek ni ko dana ko fay ci 2 fan. Aïssatou Diaw nag nee na Mariam clientam bu yàgg la. La mu ko jox ci ay cuub mi ngi toll ci 100 000 ba mu rek tàmbali woon di fay, deseel ko 220 000. Tribunal ba mujj na tekk ci ndoddam 3 weeru kaso yu muy tëdd ba noppi rek fay 1 156 000 kii di Khady Djiba, delloo itam ay Satu Ndaw 220 000 ci sunu koppar. Mbayang Diop, atum 2016 la ñu ko téye woon ci Arabie Saoudite ñeel génnub àddina njaati géem. Mënees na nag am yaakaar yi dellu ci ay mbokkam ci kaw rek bu sa njiitu réew mi Macky Sall waxtaanee ak borom dëkk ba ngir ñu baal ko. Abou Yankoba Sagna may njiital communauté sénégalaise ba nekk Arabie Saoudite, ñu gën ko xam ci Pape Sagna, àdduna rek ci kaawu Mbayang googee gannaaw ab waxtaan bu mu Sekk ak sunu ay naataango. Ci ay kàddoom muy xamle ni rek jël na ndogalu bañ a tee wax ci kaawu Mbayang Diop ngir dignitéem la muy dund ak itam kaaraangeem ci génnub àddina njaati géem googu ëmboon ca yooyu la jamono la ñu ko tëjoon. Waaye nag exécution ba du am fekk beneen doomu ndaw sa amul 11 at ngir joxe ci xalaatam. Su ko baalul nag dañu koy faat, su dee ne nag baal na ko, caution financière moo cay toftandi. Abu di wëyal naan mi ngeek ay xabaar yu leer, moom ak rek Njaase di ab waay bu di liggéeyee ca consulat wu Sénégal ci Arabie Saoudite. Ambassade ba sax jël na ñaari imaam gi rek ñu waxtaan ak borom këru ndaw sa mu baal Mbayang. Waa ji sax baale woon na ci njëlbéen, waaye daal ba journaux sénégalais yi tàmbalee biral ay article di ko naan raciste la, ca la ca génnaat. Loolu waral itam jéego ya ca ambassade jotoon def yépp sooxe, ba tax na faaw presse sénégalaise bi di moytu rek xeetu article yu ni mel ndax day gën a yee fitna. Yankoba nee na bu weesoo la ñu jël lépp jébbal ko borom bi, Macky Sall dong ca mën a dara ndax ku ñu jox cër la ci boobule réew te bëgg nañu ko. Su waxtaanee ak ñoom mënees nañu wax ak famille ndaw sa ñu baal ko. La ñu bëgg nag moo di Macky Sall addu ca mën a muccal doomi réewam googule ñu tëj atum 2016 ba ndëgëni si. Yankoba xam le na it ne koppar ga mi ngi lalu rek ci la famille ba di laaj. Jibril Gueye dafa bëggoon taaral màggalam ci Kazu Rajab bi, faf rek dugg ci la koy ndërmeelal, ni ñu ko L'Observateur di xamale. Ca pressing ba nekk goxam nag ca waagu ñaay la dugg, sàcc fa ab grand bu bazin bu weex ak itam 2700 ci sunu koppar. Démb la ñu ko taxawal ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. La mu fa xamle moo di ne nijaayam moo ko may mbubu ma. Ba ko àttekat ba laajee fu mbubu ma nekk nag, mu ni ko may na ko benn xaritam. Teg nañu ci ndoddam 3 weeru kaso yu mu dul tëdd, ba noppi rek fayloo ko 10,003 ci sunu koppar. Takk der yu police frontière yi daal dinañuy teg loxo ab réseau trafic de migrants ca weti Kidira, ni ñu ko L'Observateur di xamale. Bokk na sa ñu jàpp nag 43 Nigérian ak 3, 30 ci ñoom di ay mineur yu ñu nëbboon ci kees ya nekk ca woto ba, ak itam soxna su ay atam toll ci 64. Yoonu Ndakaaru daal la ñu dëgmaloon ngir ñëw fii di yalwaan. Juróomi nit ya leen doon yóbbu defeere nañu leen ca procureur Tambacounda ba placé woon leen sous mandat de dépôt. Teg nañu ci seen ndodd nag 2 atu kaso ñuy tëdd 6 weer ya, ba noppi amande nañu leen 100 000 yu jëm ci keesu trésor public. Niki démb, Cour suprême dal dinay libéré Souleymane Sidi Seck, doomi Cheikh Yérim Seck gi leen nag article 187 bu code de procédure pénale moo ko muccal. Bu nu sukkandikoo ci chambre criminelle bu haute juridiction bi, chambre d'accusation bi waruloon addu hors délai wu mise en liberté provisoire wu gune gi, ni ñu ko Les Échos di xamale. Di fàttali rek ne weeru juin gi ñu weesu, doomi Cheikh Yérim Seck gi dañu ko doon dut baaxam ni dafa sàkku gune gu am 15 at. Mu di lu mu weddi woon ba mu set rek, moom Souleymane Sidi Seck mi ay atam toll ci 19. Gannaaw 9 weexu détention, Souleymane dal dinañu koy libéré. Si ab audio bu ñu tasaare, kii di Moustapha Cissé Lo la ñu ciy dégg rek mu yàddu ci jamonoy tey gekk na mu tëddee, rawatina rek li fi am ci ñaawteef. Cissé Lo biral na nag ci googule audio ay kàddu yedd di yee askan wi ci la leen waxal yitteel ak itam la ñu wax moyu. La mu digle nag moo di ne rek ñu bàyyi naxante bi te dem liggéey te rek di jaamu Yàlla. Gannaaw loolu, Moustapha Cissé Lo tuub na rek ci lépp lu mu wax ni def na ko te mu dëng ñeel ñoom ñi askan wi jiite nag. Wax na ni rek borom bi dana leen laaj nañu doon doxaleek nit ñi. Bokk na ci ay kàddoom ñu jox cër gox ñi, ñiy jàngale alxuraan, defar Sénégal, kilifa diine yi wax ci li yàqu ci réew mi, yaraat nit ñi te delloo leen ci borom bi ndax luxe day rey xol. Ñoom ñaar la ñu doon gisandoo ci série googu di Un café avec, mu ne woon ca sax soxnaam, ñu doon amal liggéey bu am solo, doon ko rek bégalee askan wi. Mu mel ne nag complicité ga mës a am ca diggante DJ Boubs ak Lisa ba tey mi ngi fi, gannaaw jeex gu ñu ko gisuloon rek moom Lisa. Mbirum yoon yeewooti na ci coowal Sonko ak Adji Raby Sarr ñeel viol ak menace de mort ga ñu doon ca coy. Gannaaw Ndeye Khady Ndiaye maatekat ba war a déglu rek talaata gi ñu jëm, Ousmane Sonko itam danañu ko déglu ci weeru avril gi, ni ñu ko Walf Quotidien di xamale. Ña ngi koy dut baaxam nag ñeel viol bu ànd ak menace de mort. Moom Sonko ka ko teg ci ndoddam nag di masseuse Sweet Beauté bu siiw bile di Adji Raby Sarr, mu dilu rek ña farek moom dippee ni liquidation politique bu kuréelu njiitu réew mi tëral. Gannaaw ba ñu ko falee meeru Guédiawaye.
Waaye animateur Zik FM bile di Ahmed Aïdara, la ñuy xaar ci moom rek moo di mu jublu ca la ñuy woowee déclaration de patrimoine na ko yoon santaane. Michel Mendy may coordonnateur départemental Forum civil di wax ni rek ñi ngi soññ meeru Guédiawaye bi ci respect wu législation ñeel déclaration de patrimoine na ko article 2 bu loi 2014 17 bu 2 mars 2014 tëralee. Niki noonu nag, njiital Assemblée nationale, premier ministre, njiital Conseil économique, social et environnemental, premier questeur Assemblée nationale ak bépp administrateur de crédit, ordonnateur recette ak dépense ak itam comptable yi amal seen ay opération ci lu yemoo ko 1 milliard mbaalu ko ëpp, danañu def rek seen déclaration de patrimoine. Fama Thioune mooy jouer rôle Penda di soxnay bijoutier bi wuyoo ci turu Malick Thiam ca série Infidèle. Fama Thioune carrière am ma ngi tàmbali rek ci mannequinat, ñu daan ko gis ci ay publicité ba muy gën a nekk ndaw. Ñu gisoon ko rek ci spot publicitaire yu Foster Clarks ba muy am rek 16 at. Liggéey na it ak marque yi lee di Tigo, Lonase ak HT26. Mu dooree animatrice ga mu doon rek ca Sen TV ci émission ga ñu dippee woon Seen Xéewal, doon ci ànd ak Adja Assou. Jaax na it ca TFM ci émission L'Oeil du Tigre, doon ci ànd ak Moustapha Gueye, ak itam rek ca Yeewu Leen, doon ci ànd ak Pape Cheikh Diallo. Atum 2012 la Fama Thioune sëy ak Matar Seck di rakk ci Kumba Gawlo Seck. 6 at ci kanam ñu biral ci presse bi ne rek sëy ga tas na. Mu weddi woon ko ci saasi, ñu doon xamlewaat ni rek tasul, waaye ay problème yi couple moo war a rek mu séparé woo ko borom këram ga. Atum 2019 Fama Thioune ba woowaat Ndakaaru ànd ak ñaari doomam ya mu am ca sëy ba, dem ci réew France. Foofee nag mu doon baaxee ay nouvelle am, jaarale ko ci ay nataal yi mu doon fësal ci Instagram bi. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Sélectionneur u gaynde Sénégal yi lé di Aliou Cissé dal nay fësal listu ña war a bokk ci double confrontation ba ñuy am ak Égypte ñeel éliminatoire mondial Qatar 2022. La bees si boobu liste nag moo di retour Bingourou Kamara bi ak itam Youssouf Sabaly ma amoon gaañu gaañu waral bokkuloon ci CAN bi. Bu weesoo Ibrahima Mbaye, Alfred Gomis ak Joseph ma am rek ay blessure, bariwul coppite yu technicien sénégalais bi andi ci groupe bi. Altine la gaynde yi dugg regroupement rek ca Maroc laata ñuy dem Caire ñeel pàccu aller ba ñu dëgmal 25 ci weer wi. Ñaareeli pàccu jongante ba nag, maanaam retour gi, ña ngi ko fas yéene amalee ca stade Maître Abdoulaye Wade 29 ci weer wi. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.